Sandiogou jàngat ko dina laaj tey nu mel ne lu ko génn te génnuñ ko. Mooy dama doon bi ma gisee loolu sax dama ci doon gëstu. Parce que xal xool ba xam loolu lu histoire maanaam obligation yooyu ci Sénégal. Bi ma koy gëstu nag ma dajeek ab bindkat bu Burkina Faso bu ñuy wax Nikes Mides.
Nikes.
Waaw. Nikes Mede.
Nikes Mede.
Waaw. Nikes Mede dafa wax ne dañ ko laajoon. Moom nag maanaam finance publique. Mooy lii ñoom Cheikh Diba jàng.
Waaw.
Maanaam d'accord nañ ne maanaam ñi ci raw ci adduna bi ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Moom Burkina
Waaw, Afrique gi moom yaakaar naa ne boo ko laajoon Cheikh Diba ne ko ku fi ëpp xam-xam ci wàllu finance publique, boo moytuwul dina d'accord ak Mede mi. Maanaam ne ñi ko dàqalee doon. Maanaam borom xam-xam buñ fi nangul la daal te naw ko.
Waaw.
Dañu ko laajoon ne ko lan moo waral ger dëkk Afrique bari fi lool.
Waaw.
Mu daal di tontu ne bi muy bind nag di tontu ka ko laajoon loolu, mu ne ko Afrique li fi indi ger mooy démocratie moo fi juddu di fi dox. Démocratie nag moo jur ger bi. Ñu ne ko démocratie nan la juree ger? Mu ne démocratie dafa indi, xam nga boo demoon Arabie Saoudi wala nga dem ci yeneen dëkk yi, ku du ko judd rek mën a falo, daa am fooy juddoo falo, waaye boo am na fooy juddoo doo falo.
Waaw.
Mu ne fii nag Afrique démocratie moo fi nekk, mooy ku ne mën naa falu.
Waaw.
Bi nga xamee ne ku ne mën naa falu nag, loolooy tax ger judd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ku ne dañuy dem wut ay homme d'affaires. Boo xamee ne da ngaa bëgg a falu, li ngay def mooy dem wut sa homme d'affaires.
Waaw.
Mu financé la ay xaalis. Xaalis boobu lan nga koy doyee? Mooy duggaat ci askan wi di jënd. Di joxe 5000, di joxe 10 000, di joxe 50 000, di neexalaate ba jënd askan wi, askan wi fal la.
Waaw.
Kon askan wi da nga leen a ger.
Waaw.
Maanaam yow dañ laa ger, nga dem ger askan wi.
Waaw.
Soo paree, ki la geroon muy homme d'affaires bi la joxoon, moom ngay delloowaat lam la joxoon ci ñaari anam.
Waaw.
Mooy jox ko ay marché.
Waaw.
Wala mu maanaam dicté la benn condition boo xam ne moom ngay doxale pour moom mu mën cee génn.
Waaw.
Mooy waral nga gis kenn rek di jaay suukar ci dëkk bi, suukar di seer te état du ko nangoo dindi. Wala kenn rek di jaay ciment. Wala kenn rek di indi ceeb, wala kenn di indi diwlin, diwlin ji di gën a yokk, mu lànk bañ koo laal.
Waaw.
Dégg nga lu mel noonu, mu ne loolu lay juraat. Mu ne kon da nga koy jox ay marché, muy gagné marché yu normalu.
Waaw.
Wa ilaa rek mu imposé la aw dundin, nga di ko dox, nga di ko yore sa réew. Léegi nee na mu ne maanaam kon homme d'affaires yi ñooy ñëw jox politiciens yi, politiciens yi dem jox askan wi.
Waaw.
Askan wi fal leen, ñu dem fay. Léegi bu ñu falee askan, bu ñu falee nit, askan loolu mooy ger. Kon ñetti ger la.
Waaw.
Maanaam homme d'affaires bi day ger politicien bi, politicien bi ger askan wi, askan wi jox ko, mu dem geraat ci homme d'affaires bi. Léegi diggante boobu nga falu, nga xam ne da ngaa encaissé, mu ne loolooy waral ngay gis ku bëgg a falu député.
Waaw, mu delloo. Waaw.
Maanaam boo calculé woon li muy gagné ci 5 ans yi, calculé li muy maanaam indemnité yi mu ci mën a am yépp, maanaam pare na koo jël campagne ko. Kon fal gi moom xaaru ci liñ koy fay.
Waaw.
Waaye mi ngi ci xaar bu ci jotee neexale ko homme d'affaires bi, homme d'affaires bi jox ko lu ëpp fayam. Looloo tax tamit ab président bëgg a falu, li ma nar a fayee ko ci 5 ans yi ñu koy fal, mandat bi, suñ ko calculé woon ak indemnité yépp, maanaam mën na koo jël oto yi muy campagne donc maanaam moo koy ëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kon kooku faluwul pour am dara bi, day falu pour jébbal réew mi homme d'affaires bi, homme d'affaires bi fay ko ci lu ko ëpp, lu ëpp salaire am.
Waaw.
Mu ne lii mooy problème mu Afrique, moo tax guerre am fi.
D'accord.
Léegi nag mu ne saa bu ñu demee ba war a fay, ba war a fay homme d'affaires bi joxe woon milliards yi.
Waaw.
Léegi li ñuy def mooy moom gañ ñoom, yow jox nga ma 100 milliards.
Waaw.
Ma compati ci son yi boobu ñëpp fal leen. Son yi bu xamul woon ne man dañ maa fay, dañ maa ger.
Waaw.
Kon bu ma koy fay 100 milliards it, bëgguma son yi bu yëg ko.
Waaw.
Comprendre li ma lay wax? Looloo tax nag saa bu nguur faloo daal di tàmbali woo waa presse bi di leen jënd. Parce que war na maa delloo njukkal ki ma joxoon.
Waaw.
Te presse bi rek ñoo ma mën a yooleeg askan wi.
Waaw.
Nga daal di nag kaay leen ma jox leen, di jënd presse bi, presse bépp daal di jënd ne cell.
Waaw.
Su ko defee bu milliard di dugg, comme askan wi yëguñu ko, buy génn duñ ko yëg.
Buñ ko yëg.
Léegi nag homme d'affaires yi dem ba comprendre ci Afrique ne kon bu ñu demee li ñu leble woon, saa bu ñu ko naree fayeeku, maanaam complication bi ci presse bi lay jógee.
Waaw. Waaw.
Ñu dem nekk ay patron de presse pour yombalal état bi fay.
Ñu dem ne.
Waaw, moo tax homme d'affaires yëpp dem, kenn ku nit ubbi ab presse toog.
wuti ji ay
Mooy léegi jox naa la, soo may fay du coow du jib, parce que man maa ko mënoon a yoole, du jóg.
Maa moom Waaw.
Looloo tax maanaam homme d'affaires yëpp mujj soppale ko ay patron de presse. Comprendre?
C'est vrai.
Léegi bi loolu amee, mu ne léegi nag kon askan wi, maanaam duñ mën a yëg, maanaam bu milliard di dugg ci yow, buy génn duñ ko yëg.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw.
Mu ne diggante boobu nag maanaam foofu la guerre tasaaroo ci Afrique.
Waaw.
Lépp nag kon boo ko xoolaatee, nit africain du mën a xeex ger parce que dañ koo ger.
Waaw.
Mu ger la, kon moom mënoo ko tere ger, te moom mi ngi geroon mënta xeex ger. Léegi nag kon fii laay doog a duggee nag ci 450 milliards yi.
Waaw.
Ñu am nag benn gouvernement boo xam ne moom dafa falu.
Waaw.
Maanaam ngay doog a comprendre kon diw joxoon na Sonko 100 milliards, 100 millions, mu ne bëgguma.
Waaw.
Diw indil na Sonko 400 millions, mu ne bëgguma. Wéet nañ ñu jox ko nangam, mu delloo ko ko. Kon donc mooy moom ñëw nañ di ko jënd.
Waaw.
Mu ne déedéet, man jaayuma.
Waaw.
Te bi mu ñëwee ci askan wi tamit maanaam jëndu leen.
Waaw.
Comprendre, au lieu sax askan wi ñu ger ko, ñu ger leen ñoom pour ñu wateel la, mais ñoom ñoo doon jël seen 5000 francs di ko joxaat ba nguur taxaw ci.
Waaw.
Kon donc Afrique moom li Nickel mi des wax noonu, maanaam suñu pouvoir bi génn na ci.
Jéggi na loolu.
Mooy amul benn homme d'affaires bu ko jox xaalis.
Waaw.
Amul benn sénégalais bu mu jox xaalis te falu nañ.
Waaw.
Kon moom bu taxawee bëgg a xeex ger, maanaam lu mën a nekk la.
Dina mën a nekk.
Lu mën a nekk la. Loolu tamit moo lay wan li tax kon maanaam moom bi mu toogee, maanaam faale wut patron de presse yi, waxu leen ñëw leen géew.
Waaw.
Kaay leen ma jox leen, parce que amul bor bu mu war a fay di ko nëbb. Su fekkoon am na bor bu mu bëgg a fay di ko nëbb rek, maanaam li muy njëkk a def mooy neutraliser presse bi moom, ba mën a am espace bu mu fayee borom. Kon lii moo tax ñu toog rek premier mois yi xeexu Presse bi ak état bi am.
presse.
Da nga koy gis boo xoolee article bi. Léegi nag kon am nañ état boo xam ne noonu ñoo ko moom.
Waaw.
Te benn homme d'affaires joxu ko xaalis.
Waaw.
Amul benn homme d'affaires bu mu mën a jox ay marché parce que dama laa war a fay sa bor. Amul benn homme d'affaires bu ko mën a tënkal condition de vie bu ñu askan wi doxee. Lii moo tax kon ceeb yomb, ceeb yomb.
Waaw.
Parce que kon bu doon daa am ku yoroon ceeb joxoon ko, du fi yombale ceeb. Ndax du mën a ubbi marché bi.
Waaw.
Lii moo tax kon mëdul at maanaam ñu am autosuffisance ci soble. Ndax bu doon yow yaa ma joxoon te jaay ko soble nga, du ma tëjee fi.
Waaw.
Après lu bëri day leer ci sa bopp bi. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag lii moom moo amul woon, moo amul Afrique. Mooy nguur gu falu te aw askan fal ko te benn homme d'affaires joxu ko xaalis.
Waaw.
Amul homme d'affaires bu ko war a imposer dara. Amul tubaab yu ko war a imposer dara. Kon ñun ñoo yor monopole pouvoir bi nga xam ne moom rek moo mën a jàkkaarloog ger xeex ko.
Waaw, c'est vrai.
Dégg nga? Léegi nag loolu nag état bi am. Loolu état bi mos bi muy wut.
Waaw.
Am loolu la continuer nii.
Loolu la continuer.
Parce que bu doon tane bi fi Macky Sall yi toll, dem na France, ñu boole ko ki homme d'affaires, ñu régleel ko problème am, mu ñëw tàmbalee doxal.
Waaw.
Jënd ay obligation, Abdou Diouf def na ko, Abdoulaye Wade def na ko, Macky Sall def na ko. Waaye maanaam laaj ne weer laa soxla, maanaam délai bi nga ko laaj xaajut bay mat nga am ñett li nga am. Loolu mësta am Sénégal.
Waaw.
Mësta am, mi ngi doog a am. Di ko laaj tamit askan wi yëg ne yaa ngi laaj.
Waaw.
Bi mu matee askan wi yëg ne mat na, mësta am. Saa njóog loolu am na fi ba taay yëgoo.
Waaw.
Xam nga lu tax? Mooy comme milliard moom buy dugg doo yëg, buy génn doo yëg. Bu ñuy jaay obligation ñoom entre homme d'affaires, entre milliardaires ñoo koy waxtaane def ko, yow doo ko yëg. Maanaam ñii ba tey ni ñu ko dellu si waatee ba mu nekk débat ci askan wi rek.
Waaw.
Loolu lu bees la Sénégal. Dégg nga? Léegi nag kon maanaam loolu dafa am leneen lu muy wane, mooy askan wi dañoo am yaakaar ci seen njiit. Muy ay patriote lañ. Léegi suñu gisee ne lii kat bu ñu ko defut, maanaam vision 2050 bi mën naa échec. Ñoom dañuy dem def ko. Man damaa gëm ne action patriote yi mu rek moo tax affaire bi gaaw.
Ok.
Dégg nga? Ak tamit maanaam wóolu ñi ñuy jox.
Waaw.
Voilà. Léegi nag maanaam su ma ko toppee day gudd.
Waaw.
Waaye li ma ci bëggoon rek mooy li am nii liñ ci mën a jàngee dafa bari.
Leer na.
Mooy ñii dañoo mos dellu ci askan wi ñu financé leen.
Waaw. Waaw.
Looloo tax ñu dellu ci askan wi. Askan wi tamit maanaam xam ne ñii bu ñu leen bàyyee dañuy échec parce que am lante wuñu keneen ku dul ñun. Moo tax bu ñu laajee Saa Njóogu day toog, waaw askan wi gars yi laaj nañ nangam, imposé gars yi influencé ba mat yëf yi mat ci sa délai ba àgg fa.
Waaw, ñu jox leen.
Voilà.
Dëgg la, macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara, loolu am na solo, Yàlla nañu suñu borom gën a aar. Cheikh Bara, ñu ñëw ci Tahirou Sarr ca Assemblée nationale bi premier ministre ñëwee, Tahirou Sarr boycotté woon na, waaye Tahirou Sarr di dem dal na ci kaw ñi nga xamante ni bii ñoom lañ téye, ñoom Farba Ngom ak noo jàngatee loolu, ak tamit Assemblée nationale bi nga xamante ni premier ministre ñëw na, ñenn député yi geddoon ba noppi wëlbatiku di tontu ci rajo yeeg télé yi.
Waaw, Tahirou moom du ma ci mën a sori.
Alda.
Waaw, dañ ne golo ñaawut bàyyi ba la nuru. Te Tahirou idée baayam. Waaw.
Idi.
Waaw, kon moom ku dox sa doxinu baay moom, ah, idée baayam. Baay Baara Mbuuj moo naan bari na kuñ naan nii nga mën a mel, tëgguñ la dañ laa xas ndax na nga mel baaxut. Waaye ku xam dañ ne idée sa baay ci politique, kooku buñ ne war nga askan wi di wax la nga di wàccul di lekk la nga wàccu woon, fa nga ko la nga jàngoon ngay tari rek garaw, loolu amul débat.
Ok.
Waaw, bu dee nag Sonko bi mu ñëwee assemblée moom loolu mënees na cee wax ndax la fa xew bari na. Dañ koy tënk-tënkal.
Waaw.
Ousmane Sonko ñëw na fa, question yi laaj nañ ko, tontu na wax dëgg Yàlla ci lépp, mook ay ministre am. Am na ci yu bari yoo xam ne mënees na cee taxaw. Ñëw nañ ci affaire lu tax dàq gi am ak dàq gu bari gi, ab député laaj na ko.
Waaw.
Birame Souleye Diop moo jël tontu, ministre des mines, ne ko man sama secteur am na 179 personnes yu ñu jël ma dàq leen.
Waaw.
Li tax ma dàq leen, ñaar yi da cee nekk. Mooy 179 lañ fa recruter, 91 yëpp ñoo bokk benn dëkk bu ñu jógee.
91.
91 xaw ma 81 ah. 81 yëpp ñoo bokk fenn fu ñu dëkk. Léegi yow noo mën a bëggee soxlaa seen doomi Sénégal yëpp nekk fi, nga dem seen dëkk yow, jël fa 81 personnes andi leen ci benn ministère. Loolu de benn loo xam ne népotisme la. Mooy népotisme ki ñuy xeex.
Waaw.
Ñaareel bi ci des mooy mu ne bi ñu leen jëlee, maanaam inspection de travail yëgu ko.
Waaw. Yëgu ko.
Waaw, yëgut ne maanaam ñi ay liggéeykat lañ. Maanaam ministre bi moo def ay ab décret dem jël leen di leen fay ci maanaam salaire am ci budget am.
Jële.
Te inspection de travail si ñëwul.
Yëgu. Ok.
Kon ñooñu dañuy liggéey ba noppi te liggéeyuñ ci état. Mais ay pexe rek ci lañ nekkoon.
Liggéeyuñ ci
Léegi ñii rek lañ dàq.
Ok.
Maanaam coow li ne kur benn ni ñu leen jëlee népotisme la. Ñaareel bi ci mooy régal yi état di nangoo ab liggéeykatam amu ko. Kon kooku dàq rek lañ ko mën a def, mënuñu ko def leneen.
Amu ci.
Dégg nga? Léegi nag boo ñëwee keroog tamit Sonko wax na fa lu nga xam ne man neex na ma. Te yaakaar naa ne dina maye bu fekkee dañuy def dialogue, dialogue boobu dinañ ci am yaakaar. Mooy am na lu mu wax, jàppatuma ko sax, daan ne ci Tafsir Coy.
Waaw.
Am na lu mu ñu waxoon maag ci et fii. Loolu maag président waxtaan nañ ci, retenir nañ ko, dañ koy def.
Waaw.
Nga xam ne nangu na ne ab opposant moo taxaw critiquer leen ci dara, ñu accepté.
Waaw.
Léegi loolu nattu ko ci Macky Sall.
Ba noppi wax ko ci penc bi.
Ba taxaw ci penc mi tudd turu Tafsir Coy.
Waaw.
Daa koy def. Bu ko neexoon mu ne Cheikh Bara Ndiaye moo ma ko wax.
Waaw.
Wala diw moo ko wax. Man bañ koo wax ci Tafsir Coy. Kon loolu honnêteté boobu vraiment man neex na.
Waaw. Waaw, gis naa Tafsir Thioye sax apprécier honnêteté intellectuelle.
Non, loolu dafa kawe, loolu dafa kawe.
Lu rëy.
Kawe la loo xam ne wane na ne kon ñii bu ñu demee toog ci dialogue, su opposition bi tegee loo xam ne dëgg la, dañ koy nangu.
Waaw.
Maanaam loolu jéego bu lu kawe la loo.
Loo xam ne vraiment neex na ma. Beneen bi ma nga xam ne am na fa mooy Thierno Alassane Sall moom dafa boycotté.
Waaw.
Waaye Sonko tudd na ko fa. Tudd gi mu ko tudd nag dañ cee war taxaw.
Taxaw ci.
Mooy dafa wax ne Thierno dafa ñëw ne askan wi, man da ngeen doon jaay pétrole bi.
Waaw.
Maanaam ni ñu ko doon jaayee Total neexuma, ma bàyyi.
Waaw.
Loolu la Thierno waxoon.
Waaw.
Waaye Thierno moom gaz bi moom moo ko jaay.
Moo jaay
Li muy bañal Total, li muy bañ ci pétrole bi, loolu la nangu ca gaz bi. Mooy tay la réew mi.
Tay la.
Sonko ko wax.
Ok.
Léegi bi Thierno génnee di wax, Jean Michel ñëwaat wax lu am solo lu mat a taxaw.
Muy laat.
Mooy nee na Thierno Alassane dafa lancé woon bi mu nekkee ministre.
Waaw.
Ne dafa am maanaam mille et quelques villages yu ñu war a defal courant.
Waaw.
Mille et quelques villages yooyu mooy junniy villages yi.
Waaw.
Maanaam 60 milliards moo koy Defar.
defar.
Ñu ne ci ñaata temps lañ koy def? Ñu ne 12 mois, 12 weer. Nee na 12 weer yi mat na. 60 milliards yi jël nañ fa 45 milliards.
45 milliards.
Waaw.
Waaw.
60 milliards yi. Jël nañ fa 45 milliards.
Waaw.
12 mois yi mat na. 300 village lañ def.
300 village.
Waaw, te lépp ci Thierno ko tàmbali, Thierno ko yeggale.
Thierno ko tàmbali.
Waaw, Jean Michel la ko laaj loolu. Loolu nag Thierno war na ci taxaw bu baax.
Leeral.
Leeral, parce que moom république de valeur lay woote.
Waaw, valeur, waaw.
Damay bañ nag valeur nag ak valeur daa jege. Ak valeur bu sàcc bi nu ñu koy waxee valeur. Waaw, valeur nag ak damay bañ mu nekk république, mu jóge ci république de valeur dem ci république de valeur.
Diggante valeur ak valeur.
Valeur ak valeur dafa jege. Kon Thierno il faut nga ñëw leeral bala ngaa dem ci valeur bi. Ah waaw, moom il faut mu ñëw moom leeral.
Waaw.
Parce que dafa am solo.
D'accord.
Beneen bi ci des mooy Pape Djibril ñëw na fa moom tamit taxaw wax.
Waaw.
Man nag salué naa ko parce que gars yi dañoo boycotté. Ñoom dañoo topp Abdou Mbow. Abdou Mbow xol lay politique, day rajax rajax rek. Ndax leen xanaa xamoon ne ñoom bi ñu demee bañ ne suba la affaire yi doon nañ jéem a sax négocier pour bëgg a dugg. Parce que xam nañ ne erreur lañ def. Léegi Pape Djibril moom profité na ci ñëw nekk chef de l'opposition, taxaw jàkkaarloog Sonko wax ak moom. Dégg nga, Sonko nag moom man loolu laa ko ci wax quoi.
Waaw.
Dégg nga, leneen loolu moom am na solo parce que ñëw na fa wax na, gis nga Sonko tudd na ko. Mu dem defi man nag Sonko moom Waaw, li ma jaaxal nag mooy man dama ko waxoon patriote yi ni leen ñun nañ téye Sonko bu baax.
Am def na loolu.
Ndax ku la wax sànnil Sonko, boo ko sànnee mooy ko njëkk a for. Parce que ñun ñoom ñu tudd leen ci sax xeebuñ ko.
Waaw.
Waaw, ñoom waxuma ànd ak Sonko, waxuma bokk ak moom gis-gis, waxuma Sonko nekk sa leader. Mais wóor na ma ne gars yi dinañ dem di wuti sarax naan léegi damay def ba Sonko tudd ma.
Waaw.
Ndax Sonko def na fi meeting tudd Tahirou Sarr, mu xëy woote conférence de presse.
Waaw.
Mu tudd Thierno, Thierno dem woote conférence de presse. Mu tudd Pape Djibril, Pape Djibril dem woote conférence de presse.
Ak émission def
Waaw, ak def émission. Man xam naa bii di ñëw moom Sonko moom danaa defi ñaan toj yi nen laay def mu tudd moom.
Nga conférence.
Ah, ma def conférence. Waaw. Ay nen, ay damay wut ay nen yi buntu assemblée taxaw léegi mu
Toj nen mu tudd la.
Waaye bu ñëwee ne Cheikh Bara yow li nga wax du noonu. Bu ko defee man ma ma eh waay nga fan si liggéey laa koy Naa Sonko démb ni mu waxee ak man.
Boo xëyee def woote ne waxewu ko ni mu ko waxee. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, temps bi mi ngi loolu. Xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo lëmbe réew mi. Muy 1000 milliards yi nga xamante ni fi mu toll nii moom foo bokk ma ngay xasan. Noo jàngatee yëf yi? Ñenn ñaa ngay delloo, ñenn ñaa ngay non nu yëf yi, noo jàngatee actualité bi? Ko Covid, 1000 milliards yi nga xamante ni bi nee na may.
1000 milliards yi daal mujj naa jur 1000 problème moom.
1000 problème lay indi.
Waaw. 1000 problème kay mi ngi ci réew mi. Fi ne kay man nag réew mi moom am lu métti lool nag démb ak barki démb moom.
Ah, ci naka?
Ah, gars yi yor 7000 milliards séddoo ko, géwél yi wuy ji nañ. Lamb ji wax.
Waaw.
Musiciens yi.
Waaw.
Rappeurs yi. Théâtre kat yi. Waaye léegi sëñ daara yi moom mën nañ. Kon gars yi dañoo yoroon ah waaw, ñu ne ñu bàyyi ca daara ñu naan ara ayta lësi ara ayta nekk ñun suñu ara ayta ji nekk gisuñu dara.
Sëñ daara
Gars yi nekk séddoo réew mi, sëñ bi kenn ku ne jaar ci suuf tëj ñu ci biir daara yi, ñun ñu toog. Gars yi yor 1000 milliards yi ñëpp mos ba mu des sëñ daara yi. Ah wala mënoon nañoo woo Oustaz Imam Khadim Ndiaye sax. Kii ko bu ko defee ñëpp wuy jee ñu wuy ji sax.
Kaay leen wuy ji.
Waaw, ñun sëñ daara yi ñu wuy ji.
Sëñ daara yaa ngoog.
Suñu àqaleen dal. Ah, bu ñu ma soloon sax maanaam affaire bi mën naa sedd, waaye comme dañoo beddi moom lekk affaire bi. Da ñëpp fay. Waaw, léegi nag am na lu ma ci seetlu loo xam ne xam naa ne fii moom gudd na gudd goo xam ne bay woon tënk ko tënk gu ndaw rek. Mooy man gis gu ma ci gis maandu goo xam ne Suñu nguur gi da koo maandu.
Waaw.
Muy ministre de la justice.
Waaw.
Premier ministre. Ak président de la république.
Waaw.
Ñoom ñëpp maanaam man wane nañ ne maanaam influencé wuñ ci justice bi dara.
Waaw.
Influencé wuñ justice.
Waaw.
Te amul lenn lu ñuy def loo xamante ne ci ruq lañ koy def.
Waaw.
Loolu il faut ñu xam ko. Parce que boo xoolee Tanstania.
Waaw.
Maanaam xaw ma Tanstania laa ko war, xaw ma imprimerie Tania. Xanaa moom mooy moom imprimerie Tania.
Doy na waar.
Du moom, moom du imprimerie Tania. Ma ne keroog bi ma ko gisee, ah du moom. Man damaa gis mu teg kii, ma ne ah kon kii mooy imprimerie Tania. Waa kayit yi bi mu ko dajale daa yaakaar Trans moom léegi moom imprimerie Tania bi nekk Yoff daa yaakaar moom xanaa moom la ñu ne ma déedéet du moom. Waaye léegi moom Mansour moom buy ji ñaar xanaa conteneur kayit la indi.
Ah, doy na waar.
Comme Trans rek moo dem wuy ji yëpp.
Waa Trans yor lii ci kayit.
Mu nekk imprimerie.
Mansour damay ragal mu lu yeb camion de. Wax nga dëgg de.
Léegi Trans moom nit la koo xam ne ci politique lay wax, waaye du wax ci politique, dugut ci Pastef, waxut ci élection, moom jëmmi Sonko ji lay wax.
Waaw. Waaw.
Maanaam yaayam, baayam, maanaam di ko tuumaal lu ne, di ko ak si wax ju bon ju ne. Trans moomu moom lañ woo mu dem wuy ji. Maanaam Wane luy wane ne waruñu koo téye, ñu bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Temps jàpp naa ne bu doon tane moom premier ministre de la justice moom day politique. Wala Sonko di politique yëf yi. Temps moom day xaar moom en attendant. Parce que am nañ occasion bu ñu ko denc. Kon képp ku taxawoon temps rek li mu doon tuumaal Sonko lépp, maam Yàlla war na ko ne yow li nga daan wax du dëgg. Parce que moom ci boppam xam naa ne bu ñu ko ne woon Sonko la woolu, moom li mu jàpp mooy moom dana umra ji moom. Waaw, te dem moo ne dafa dem ñibbiwaat. Abdou Aziz Mbaye nga xam ne kenn mosu koo gis mu wax lu aay. Waxut ci politique. Ah, maanaam du lu baax lay wax. Bi mu indee enquêteur luy wane ne dañ ko war a téye, dañ koo téye. Bu doon tane nag maanaam justice bi day politique moom, temps mooy tëdd, Abdou Aziz Mbaye dem ñibbi.
Waaw.
Lii rek wane na ne kon ñun ñi ñu dénk nguur gi, maanaam li ñuy taxaw taxaw nañu ñun duñ jël justice bi di ko politique, loolu moom dëgg la.
Macha Allah.
Maanaam loolu laa ci jàngat. Leneen li ci des mooy wane na ne ñoom daa mel ne ja waruñu nit ñi. Maanaam kii son bu dama koy téye, kii dama koy bàyyi, déedéet, xaalis bi la ñuy wër.
Waaw.
Waaw, loolu defem gajaga ana xaalis bi.
Waaw.
Waaw, xaalis bi nag.
Moom la
Moom nag maa ngi koy xaar nag mu ñëw nag laaj ñu ana xaalis bi nag. Xaalis bi moom fu mu dugg war nañ koo xam. Ndax waa affaire bi xaalis bi dong la ñu soxla, ñu soxlawuñ nit ñi.
Ah ouais.
Voilà. Leneen li nga xam ne nag moo ci am mooy ñun patriotes yi ak ñi nga xam ne dañuy jàppale gouvernement.
Waaw.
Nañ am même philosophie que sunu gouvernement yi li ñu am. Mooy politique. Maanaam affaire justice du fayantoo.
Waaw.
Du fay bor. Du noo kii mere naa ko wërta dem. Kii merewu ma ko na toog. Loolu buñ ci duggee rek, ñoo Macky Sall dañuy yem.
Waaw, problème. Voilà, dëgg.
Léegi nag nun moom ñi ñu mere nañ leen xaar ci plateau yi, xaar leen ci ni ñu ko mën a wekkee en tant que politique. Suñ demee ci justice nag, ñu bàyyi justice doxal dëgg. Bu ñu leen waree téye nañ leen téye, bu ñu leen waree bàyyi nañ leen bàyyi. Mais bu fekkee Sonko ak Diomaye dañoo am ci philosophie ñoom doxal justice bu normal, noonu ñu am philosophie nan fayuwaale ca justice bi, su boobaa dañuy juyoo ak suñ gouvernement yi. Bu ñu bañ a juyoo nag, il faut ñun ñu bàyyi sunu position yi ñu nekk, jéem a adapté wu ñoom ci seen philosophie.
Macha Allah.
Mooy ki nga mere ak ki nga merewut, bu duggee ci justice xàmmee woo.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu juree Fatima, su koy atte du xam ba xam moo ko jur wala juru ko, day atte dëgg ba noppi mu doog a nekkaat doomam.
Waaw.
Loolu nag mooy li jafe ñëpp, te sunu gaay yi am nañ ko.
D'accord.
Kon buñ leen ci ŋàññi ñun. Voilà, loolu daal laa leen di woo rek.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom.